Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi bàyyi xel Alquranul Karim fu ngeen toll ngir jublu ci liggéeyal sunu Boroom subhanahu wa taala. Daara ji ngeen gis, dañ ciy jàngale Alquranul Karim, ay gone yu bari di ci mokkale Alquranul Karim. Daara ji nag dañu ko luye woon bu yàgg ba tey jii, waaye jamono yi tembe day boroom kër gi da ko yittewoo, ba tax na mu taxaw temm ngir jël kër gi. Naam, joxe ne dele ay yoon, waaye xam ngi ni jóg yombul te dugg ci barab bu baax it yombul. Waaye fii mu ne taxaw na lool ngir bëgg ñu daal di génn, incha Allahu taala, nu mu gën a gaawee, ba dafa joxe dele bu gàtt lool. Loolu nag tax na daara ji amugul fenn fu mu jëm, waaye nag barab bii ngeen janool di ko gis, ñu tabax ko ba mu àgg ci raase, nga xam ne kuule rek moo ci des. Daara jee ko moomal boppam, dañu ko war a kuule rek, incha Allahu taala. Donga yi nag, bu ñu bawoo fee, fii la ñu fas yéene dugg si ngir yeggale seen Alxuraanul Karim. Te délai bi nga xam ne moom lañ joxe kat dafa gàtt lool, jaaxle taxaw, rawatina nawet bii. Ñuy sàkku ndimbal ci mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Lu ci waay mën a jàppe nga dugal ko ci numéro bii ngeen janool, incha Allahu taala des na ko ci def. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay def te Yàlla tax, barabu alxuraan bii lañu bëgg a kuule, yaakaar ci seeni ndimbal ci mbokki jullit yeeg rawatina mbokki taalibe yi. Moo xam ciment wala fer wala karo wala lu jëm ci wàllu plombier, lépp ñu ngi ko yittewoo. Numéro bii ngeen janool, lu ngeen ci def rek, incha Allahu taala danañ ko ci def. Mbokk yi, délai bi daa gàtt lool, waaye suñu Borom yaatu na te nit Yàlla yaa ngi fi. Moo tax tàllal leen nit suñu Borom yi nga xam ne alxuraan rek moo leen ñor, ñu jàppale leen ci barab bii, incha Allahu taala. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.